Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala majmaci shu'unihi wa xaqiqati kunhi sirrihi sayyidina wa mawlana Muhammadin sayyidil anbiyaai wal mursaliin wa ala alihi wa saxaabatihi tayyibin attaahiriin wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rekk, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax. Dëxaloon naa la démb ci waxtu wi ne su ma del siwaatee ci kartanal Yàlla, dugg ak yow ci wàllu ngëñ, ndax toll nañ jamono joo xam ne ñu bari ci jullit ñi dugal nañ ci biir ngëñ lu ca bokkut, dugal nañ ci biir ngëñ ku ca bokkut, waaye génnee nañ ci biir ngëñ lu ca bokk ak ku ca bokk. Moo tax ma bëgg koo leeral, ndax xam naa ne ñu bari ñi koy def dugal ke ñu ca bokkut ak lu ca bokkut, ñàkk xam rekk moo ko lal, waaye duhul bëgg a bon, duhul bëgg a bokkaale Yàlla, ndax bon amul kenn ku ko bëgg a doon. Bala nga xam ne nit ñëpp mbaaxa leen ñor, koo ci melokaanoo melokaanoo mbon rekk mu mer, soppi xar-xaram, soppi jikko, soppi jëflante gi mu doon jëflante ak yow. Loo ko jur-jur wala nga bokk ak moom wala lu ngeen yàgg-yàgg ci ànd, boo ne ko yow nit ku bon nga, nit ku soxor nga, nit ku añaan nga rek, soo moytuwut ngeen ñàkkante. Nga yëg ne kon ndeketoo nit ñi réere fi ne rek, waaye kenn ku ne ci ñoom bëgg naa baax. Moo tax diine jii di diine lislaam, diine la ju ñëw rek ngir bëgg a xamal nit ñi, diine la juy sonne pour nit ñi xam, ndax yëg na ne nit ñi buñ xamee rek mën nañoo góorgóorlu ba niroog liñ xam, te buñ niroog liñ xam rek dañuy mujj baax. Moo tax ma dugg ak yow ci wàllu ngëñ. Ngëñ nag arab yi ñu ngi koy tuddee al aymaanu, mooy jamoo ja, jamoo al aymaan, jamoo yaminin. Yamin mooy benn ngëñ, aymaan mooy ay ngëñ. Tuddee nañ ko yamin, te ku ne xam ne yamin mooy tekki loxoom ndeyjoor, waaye ngëñ dafa ñëw dëgëral la ñuy gëñ, comme ni loxoom ndeyjoor ni mu gënee dëgër ci loxo yi, ba lu mu jàpp lu dëgër lay doon, te nit ki lu mu fonk ndeyjoor la koy téye. Moo tax ñu jël ngëñ di ko tuddee al aymaanu jamoo yaminin. Wa qad summiyatil yaddul aqwa bil yamini li annaha aqdaru min al yaddi yusra ala kathirin min al amal fil gaalibi. Waaye tuddee nañ ko timit al aymaanu jamoo yaminin. Yaaram yi dañoo baaxoon buñ daan gëñ, aji gëñ ji day yëkkati loxoom ndeyjooram teg ko ci loxoom ndeyjooram ki muy gëñal, wan ko ne ko lii la feddalee suñ jëflante gi ak lii ñu wax ak lii ñu fas. Kenn ku ci nekk jox sa loxo Sa morom loxoom ndeyjoor. Moo tax ñit ñi jël ngëñ tuddee ko al aymaanu jamu yaminin. Moo tax yaaram yi dañ daan def li anna al xaalifa kaana ida xalafa bi saaxibihi ala cheyin wadaa yaminahu fi yaminihi mubaalaxatan fi takiidi wa tawthiqi. Looloo waral kon ñu tuddee ko ko. Looloo waral yaa ngi koy jëlee baat ya ci alquran, ci nettali gi muy nettali sayduna Ibrahim. Moom nga dégg alquran ne faraaqa alayhim darban bil yamin. Soo ko bëggee seet, demal nga seeti ko ca suratu Saafaat aaya 93. Gannaaw ba mu leen waxee ne wa tallaahi la akiidanna asnaamakum baada an tuwallu mudbiriina. Ba mu waxee loolu nag ci la teg moom wax jooju ne wallaahi faraaqa alayhim darban bil yamin, da fekk dafa jiital ngëñ ba pare door a jël loxoom ndeyjoor ba dëgëralee ko lim ngëñ ci dóor seen xërëm ya. Kon nag ngëñ, yow mi may déglu, maa ngi lay bëgg a xamal ne dafa am ci ay baat yuñ koy defee. Ñaareel ba dafa am ci kuñ koy def. Gëñ daal ñi ngi koy mën a defee ci baatu yàlla yi, turu yàlla yi, asmaullaahil xusnaa, ci la ñu mën a gëñee. Nga xam ne yàlla am na 3000 tur. Junne bu njëkk ba malaaka yi rekk ko xam. Junneem ñaareel ba yonantu yi rekk ko xam. Junneem ñetteel ba mu jël 300 dugal ko ci téere bu ñu tuddee Tawreet, 300 turam ci téere bu ñu tuddee Linjiil, jëlaat 300 turam dugal ko ci téere bu ñu tuddee Zabuur, jël 100 tur yu manqué benn dugal ko ci téereem bi di alquranul karim, ndar képp téere yépp doy walis bépp téere, te benn téere manto doy walis ko. 100 booba sax benn bi ko manqué mi ngi ci biir 100 yooya, ci tur yooya. Moo tax ci turu yàlla yi ci lañ sañ a gëñ, wala nga gëñ ci melo yàlla yu màgg yooya, yu kawe yooya. Sañ nga caa gëñ ca turam ya ak meloom ya. Waaye gëñ daal maa ngi lay xamal ne duñ ko def ci mbindeefi yàlla yi. Mbindeefi yàlla yi nag suñ ko waxee yonantoom yi dugg nañ, buñ waxee mbindeefi yàlla yi jàkkaam yi dugg na, suñ waxee yonantu yàlla yi waliyu yàlla yi dugg nañ, suñ waxee mbindeefi yàlla yi kon yonantu yàlla yi dugg nañ, ak waliyu yi ak sëriñ yi ak waajur yi ak mbooleem mbindeef li ngeen xam yi ngeen xam rek. Mbindeef daal mooy ku dul yàlla rek, lu dul yàlla rek mbindeef nga. Moo tax saa yoo gëñee ci lu dul yàlla waaye dem di gëñ ci mbindeefam yàlla, màggal nga ko, te yàlla dong moo yeyoo ñi màggal ko, bàkk ko, di gëñ ci moom. Moo taxoon yonentu bi mos naa dégg Omar ibnul Xataab muy gëñ ci baayam ngir ak màggal ko. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum fa man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Mu ne ko Omar, sama borom tere na ngeen gëñ ci seeni baay ak li ñuy màgg-màgg. Kuy gëñ gëñal ci ki bàyyal seen baay bind ko, wërsëgal ko, di ko rey, di ko dekkil. Soo ko mënul rekk nga noppi. Mu waxaat ci beneen riwaaya boo xam ne imaamu Nasaayi moo ko solo, mu bokk ci hadiisi Abi Hurayra ya, yonentu bi ne laa taxlifu illa billahi wala taxlifu illa wa antum sadiquun. Bu leen gëñati lu dul ci yàlla mu màgg mi, bu leen gëñ lu dul ba ngeen di gëñ yéen a ngi wax dëgg. Moo tax li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne gëñ ku ko def ci lu duhul yàlla def nga bàkkaar bu mag. Ku ko def ci lu duhul yàlla bokkaale nga. Ku ko def ci lu duhul yàlla weddi nga suñ borom bi. Moo tax te loolu kat hadis la, yonentoo waxal boppam da tabaarakallaahu ne man xalafa bi xayrillah faqad kafara. Ku gëñ ci lu duhul yàlla rek weddi nga. Waxaat ci beneen riwaaya ne man xalafa bi xayrillah faqad ashraka. Imaam Ahmad moo solo hadis boobu.
Moo tax yonentu mos naa dégg benn waaye di gëñ ne wal kaabati, maa ngi gëñ ci kaaba ga. Yonentu bi ne ko laa taxlif bi xayrillah, bul gëñati mukk ci lu duxul yàlla. Ko defee nag bul gëñ ci lu duxul yàlla. Dégg nañ yonentu bi wax ne man xalafa bi xayrillah faqad kafara wa ashraka, Tirmisiyu. Kon nañuy bàyyi di gëñ ci suñ baay yi, nañ gëñ ci yàlla mi bàyyal suñ baay yi. Nañu bàyyi di gëñ ci suñ sëriñ yi, nañu gëñ ci yàlla mi nga xam ne moo bind suñ sëriñ yi, di leen wërsëgal, di leen rey, di leen dekki, di leen fay seen jëf ya. Nañ bàyyi di gëñ ci suñ yonantu yi, li ñuy màgg màgg, nañu gëñ ci yàlla mi nga xam ne moo leen màggal, moo leen teral. Moo tax daal ku gëñ ci lu duhul yàlla rek def nga bàkkaar bu mag, bàkkaar bu rëy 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 boo xam ne la la ca mën a génnee rek mooy tuub. Boo ko tuubut ba dee, bu neexee suñ borom mbugal la ko, bu neexee suñ borom tamit jéggal la, moo yore lépp. Loolu la imaamu Maalik gëm ne gëñ ci yàlla dong lañ ko def. Koo gëñ ci ku duhul yàlla rek def nga bàkkaar bu mag. Ñu néew ci borom xam-xam yi ñooy wane naan gëñ ci lu duhul yàlla daal dañ koo sib rek. Ku mel ni Saafi'i yu ne yi loolu lañ gëm. Imaamu Shawkaani yi loolu la gëm ci téere bu ñuy tuddee Naylul Awtaar. Imaamul Xaramayni loolu la gëm. Waaye daal la gën a wér tabaarakallaahu mooy ku gëñ ci lu duhul yàlla daal bokkaale nga, ku gëñ ci lu duhul yàlla daal am nga bàkkaar boo xam ne bu rëy la, la la ca mën a génnee rek mooy tuub. Gëñ nag àtteem ci shariatul islaamiya mooy lu dagan la rek, minal umuuril mubaaxati, dafa bokk ci mbir yu dagan yi. Te daal gëñ du dara lu dul war la waral ci sa bopp lu la warutoon rek. Yaa wax dara bëgg koo dëgër nga gëñ, ku la ko togg yaa ko togg sa bopp, sama borom maanaam toggut la ko. Su ko defee nag danañ am foo xam ne dañuy bëgg nga gëñ fa, mënta ñàkk. Lu mel ni dëxali yàlla yi boo koy waaraate di ko wax jaam yi wala tëkkuy yàlla yi, yow waaraatekat bi wallaahi na nga gëñ ne loolu lu dëggoo dëggu la. Kon ci waxdu ak waid daal fi majaalil waxdi wal irshaad wa tadkir bi ahwaali yowmi alqiyaamati aw bi alaamaati saati mën nga caa gëñ li taxwiifi wa taxdiiri min awaaqibil kufri wal baxyi wa irtikaabil fawaaxishi wal munkaraati. Foofa rek lañ bëgg nga gëñ, foofa gëñ fa dafa war. Moo tax yonent bi daana ca waaraate ba ci kanam mu ne wa muqallibal quluubi, gëñ naa ci ki nga xam ne mooy wëlbati xol yi. Kon foofa dafa gëñ kii muy gëñ yàlla mu màgg ma, muqallibal qulub. Daana wax ci lu mel noonu ci dëxal yi ak ci tëkku yi ba ci kanam mu ne wallazi nafsu muhammadin bi yadihi. Kon foofa dafa gëñ. Waaye tamit gëñ bëgg nañ ko ci dàq tuuma, dañ laa tuumaal lu bon nga gëñ dàq ko ci sa jëmm, wala ñu tuumaal sa mbokkam nit lu bon nga xam ne du dëgg, nga gëñ dàq ne lii ñu koy tuumaal waat naa ci yàlla ne du dëgg. Noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bañ tuumaalee sayidatuna Aïcha, coow la bari ci biir dëkk ba, mu xoo Sayyiduna Omar ne ko coow li bari na ci Aïcha, dama lay laaj yow lan moo ci sa xalaat. Mu ne ko dee sama xalaat du ci dara, mooy du dëgg rek te dama koy gëñ. Waat naa ci yàlla ne mi nga xam ne moom bind, gëñ naa ne lii ñuy tuumaal Aïcha dara du ca dëgg. Yonent bi ne ko ah Sayyiduna Omar, naka ngay mën a gëñee loo xam ne yow fekkeewuloo ko? Mu ne ko waaw waaw, mën naa koo gëñ, dama xam ne yow mi sa jëmm ji ju sell la, du laab la, du ju tedd la, yàlla du ko jaxaseeg jëmm ju tilim, du xam mukk. Yàlla bañ ko ba jël sa takkindeer bu tedd bu sell bii muccal ko ci sobe, te ñun bu suñ jëmm yi muccee ci sobe tamit suñ takkindeer yi mënu cee mucc. Lu tax yàlla musal sa takkindeer bi ci sobe mooy da koo bañ ba amuloo takkindeer, ndax boo amoon takkindeer rek bu sa jëmm ji rëccee sobe sa takkindeer mënta rëcc sobe. Kon nag ku la ñoŋeel ba xeñ la takkindeer ngir dawal la sobe, du jël soxna su tilim tabaarakallaahu mu koy taqalee ak yow. Mu ne Aliyu, mu ne ko fekk ma ko meeru dëgg te dama koy gëñ.
Mu ne gëñ naa ne liñ tuumaal Aysa du dëgg. Mu ne ko foo ko teg? Mu ne ko yow moo xam ne sobe bu masee taq ci say dàll wala mu taq ci say yére, Jibril mooy ñëw baxee ko suñ borom annoncé la ko. Mos naa bëgg a julleeg yow génn julleeg tàkkusaan, sa dàll yi am sobe bu nekk ci suuf te yow fat maanaam xamoo ko woon. Jibril la ñëw ne la sa borom nee na sumil sa dàll bi, bul julliyaaleeg moom, sobee nekk ci moom. Kon nag Aysatu mii bu nekkoon nit ku tilim, wallaahi Jibril ñëw ne la sa borom nee na na nga teqalikoog moom, kii duwul jigéen gu baax. Te loolu lépp suñ borom waxul la ko, kon du dëgg. Mu laaj Abu Salmata, Abu Salmata ne ko du dëgg, man fekk ma ko mais dama koy gëñ. Ah, Abu Salmata, foo ko teg? Mu ne ko Safwaan mii ñii tuumaal ak sa soxna, waat naa ci Yàlla ne man mii moo ma gën, te man mii mu gën du ma def loola, kon moom mi ma gën du ko def. Mu ne ah, ni góor xamee xalaat ni la jigéen xamee xalaat, yow nag Umu Salmata lu ci sa xalaat? Mu ne ko dama koy waat te wax ne du dëgg. Foo ko teg? Mu ne ko Sayyidatuna Aïcha mii ñi tuumaal ci jëf ju bon ji moo ma gën fuuf man mii, te wallaahi lii ñu tuumaal ko man duma ko def, kon moom mi ma gën du ko def. Kon tuuma ngir dàqal sa moromam gor, tuuma goo xam ne dañ koo taqal ci deram te du dëgg, nga gëñ foofa, gëñ dafa fa nekk lu war, muy nafyu tuhumati anil nafsi aw anil xayri. Rawatina tuuma ba bu nekkee loo xam ne gëñ rek ko mën a fanq, soo gëñut rek mën naa andi lor waaja dem kaso, wala ñi faat ba kanam, wala ñi yàq alalam. Kon su boobaa gëñal ngir dañal lor lor googa, mu nekk isaalatan li darar. Kon foofu ñaar yi ma wax la, gëñ fa dafa nekk di lu war, waaye gëñ nag dana ñëw nekk di luñ sib. Comme waxoon naa la ne la gëñ dafa bokk ci minal umuuril mubaaxati. Yow na nga jàllale bi ko di gëñ ci wax yii rek, ci lu duhut dëggal dëxal, ci lu duhut dëggal ak tëkku, ci lu duhut dàqal tuuma ki sa bopp mbaa nga koy tàqal sa moromam gor, waaye mbiri jëflante àdduna yu soof yi rek nga tel foo toll yaa ngay gëñ, yooyu moom dañ ko sib. Su ko defee nag gëñ ñeenti façon la. Ñaar ya dong la ñuy kafaara, benn ba jéggal nañ la ko, dara waru ca, benn ba dafa garaaw ba kenn mënu ko kafaara, tuub rek a ca war. Bi gën a njëkk ci gëñ yi mooy gëñ gu ñu tuddee yaminu laxwi, mooy njuumte rek. Yaminu laxwi nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci laxwu mooy lan. Imaamu Malik ni mu jàppee laxwu mooy dafa am waaju la romb, nga foogoon ne sa baay la ngir ak niroo gim niroog waaji, nga gëñ ne billaahi kay di ñëw sama baay la, mu ñëw ndeke du moom. Li nga façon ci sa xol ba tax ngay gëñ dafa wuuteeg li am. Yow nag boobaa jéggal nañ la ngëñ loolu, jërut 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 kafaara. Wala oto romb la, xooloo numéro ba, nga ne oto bii oto diw la, waa gën du moom, nga gëñ, ñu seet ndeketoo du moom. Ngëñ yooyu tënk ci njuumte wala mu tënku ci juum, loolu lépp Yàlla jéggal na la ko. Moom la Alquran ne laa yuwaaxidukum llahu billaxwi fi aymaanikum walakin yuwaaxidukum bi ma kasabat qulubukum wallahu xafurun xalim. Aaya jooju boo ko bëggee seet, demal nga seet ko ci suratu Baqara aaya 220, boo demee da nga ko ci fekk. Waaye boo demee ku mel ni Shaafi'i yu moom ni mu jàppee laxwu mooy daal ngay wax ak nit ki rek naan ko billaahi laa billaahi wallaahi, sa wallaahi yooya fekk na yaa ngi koy wax, waaye fekk sax sa xol bi moom fasu ko. Yaa ngi wax ak moom rek nga ne ko laa wallaahi wallaahi billaahi, fekk yooyu yëpp sa xol fasu ca dara. Kooku la imaamu Shaafi'i yu jàppee muy laxwu. Mais Malik boo demee ci Muwatta moom ni mu jàppee laxwu mooy njuumte, nga gëñ ci dara yaakaaroo ne la nga gëñ la mu wuuteeg la nga xam ne nekkoon na ko, su boobaa dara nekkut ca. Boo demee ci Muwatta moom la imaamu Malik tabaarakallaahu wax, mooy koo xam ne ne laxwu daal mooy man xala maanaam mooy xilful insaani ala shay'i yastayqanu annahu kadhalik thumma yujadul amru bi xilaafihi fala kafaarata fiihi. Loolu la Malik wax ci Muwatta. Su ko defee nag kon Malik ak Abu Hanifa loolu lañ gëm. Imaamu Shafii yu nag moom dafa ne daal laxwu daal mooy ngay wax ci sa biir wax ji daal yaa ngi wax billaahi wallaahi rek, fekk loola ngay wax sa làmmiñ ko wax rek, mais fekk sa xol fasu ko. Boroom xam-xam yu gën a bari nag dañ ne li imaamu Shafii yu wax moo gën a jamtalu, moo gën a wér, moom la boroom xam-xam yu bari sukkandiku ca waxam jooja. Kon googa gëñ Tabaarakallaahu, jéggal nañ la ko, deesut ko kafaara ba jarut kafaara, jéggal nañ la ko. Beneen ngëñ bi nag mooy kuy gëñ te fekk moom ba muy gëñ dafa sikk, lim gëñ xamu ci dara lu ko leer, muy gëñ. Maanaam taxaw gëñ, gëñ goo xam ne yow li ngay gëñ dara leerul la ci, wala ngay gëñ te li ngay gëñ wóor na la naññ de da ngay kàcc. Yow sa bopp yaa gën a xamal sa bopp ne da ngay kàcc. Kooku nag yonentu da koo tuddee alxamuus. Ñu ne ko lu tax? Mu ne day nuural borom safara. Ngëñ googu dafa garaaw a garaaw a garaaw ba du jar borom nekk fanaan damay kafaaraak damay nangam. Déedéet, dañ ne ko ngëñ googu day dugal borom safara. Al yaminul xamuus la ko yonentu bi tuddee. Mooy ngëñ goo xam ne borom dafay kàcc, day fen, wala la muy gëñ amu ca dul dara lu ko leer, dafa ci sikk la ko teg. Kooku dafa bokk ci bakkaar yi gën a màgg. Tuddee nañ ko xamuusan ndax dafay nural li anna saahibaha yuxammas biha fi naari jahannama wala kafaarata laha. La ca man dara rek mooy tawbatu nasuux rek, da ngay tuub rek, loolu rek moo ci man dara. Su ko defee nag tawbatu nasuux mënul am lu dul mbooleem xaq yi nga ameloon nit ñi nga delloo leen ko, bu deeku ca bàkkaar booba nga tuub, lu des sa dundu tamit dootoo ko defati mukk. Moo tax yonent bi dafa daan toog ba ci kanam mu ne juróom a ngi nii kafaara mënu ca dara, tuub rek. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne mooy ashirku billaahi, ñaareel ba mu ne mooy xatlu nafsi bi xayri xaqin, beneen ba mooy buhtul mumini, mooy fenal ab julit, ba ca tegu mooy alfiraaru yawma saxfi, beneen ba mooy yaminun saabira yaqtaxu biha maalan bi xayri xaqin, ngëñ gu dëgër goo xam ne danga caa jaaree lekk xal li jàmbur te fekk dara amu ca. Kon loolu mooy yaminul xamuus, lu bon la te nit ñi ji jamono bala ñoo gën a mën a kàcc rek ñi gëñ. Gëñ rek fekk gëñ nga yëpp kàcc rek, ñoo ko gën a xamal seen bopp. Kon ñaari ngëñ yi, benn bi jéggal nañ la ko, ñaari ngëñ yi benn bi tabaarakallaahu moom da ngay tuub rek moo ca man dara. Waaye ala kulli haal dara mënu ki dara lu dul rek tuub. Beneen ngëñ bi nag mooy lu ñuy tuddee gëñ goo xam ne yaa waral sa bopp lu la warutoon taxaw gëñ ne billaahi tey danaa dem marché. Man la déet waay, mi ngi bëgg a guddi, nga ne billaahi danaa dem marché. Bis bi nga ko waxee bu jeexee te demoo marché rek, demal nga kafaara gi sa ngëñ la, dinaa la wax ni ñuy kafaaraayee. Wala nga toog gëñ ne billaahi tey danaa dem marché, ah sa dem ba waxtu wi jeex te demoo marché kay kàcc nga, demal nga kafaara sa ngëñ li. Wala nga taxaw gëñ ne billaahi tey dinaa la may 20,000, waaja wax nga dinaa ko may 20,000, jant bi soo mayoo ko 20,000 kay kàcc nga. Kon danaa def te defoo, demal kafaara ji. Duma def te def, su boobaa demal nga kafaara ji. Demal nga kafaara ji ci xoor 10 fan wala lexal 10 miskin, xoor 3 fan kon, wala lexal 10 miskin mbaa nga woddu leen, wala nga goreel ku ñu moom. Kooku la ñuy kafaara ngëñ, danaa ci yegsi. Beneen ngëñ gi nag moom mooy gëñ loo xam ne danga kaa gëñ ne duma ko def, te nag bañ ko seetee def koo gën. Taxaw ne billaahi diw dutuma waxateeg moom mukk, banaa ko àdduna ak àllaaxira, te nag wax ak moom moo gën nag, ab jullit duñ ko dagg. Wala nga gëñ ne dootuma demati këram, te dem këram a gën nag. Wala nga gëñ ne dootuma ko mayati dara, ni Seyduna Abubakar gëñee woon ca Mistax bi mu yàqee deru doomam bii di Aïcha, wax ca lam ca wax ba mbir ma setee, mu ne kii maa ko gàddu loon léppam, waaye tey bàyyi naa ko, dootuma ko joxati dara. Gëñ a gëñ a gëñ ba xotti suuf si. Sama borom wàcce aay ne ko Abubakar, xanaa bëggoo boo tooñee sa borom, boo ko jéggaloo mu jéggal la? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko kon jéggalal kii. Wala ya'tali ulul fadli minkum wa saati an yuutu ulul qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillahi wal ya'fu wal yasfahu alaa tuhibbuna an yaxfira laahu lakum wallahu xafuru rahim. Demal seeti ko ca suratu Nuur aaya 22. Moo tax saa yoo gëñee ne du ma def nangam te loola nga wax def ko moo gën, demal nga kafaara sa ngëñ la te dem defi ko. Diw du ma waxateeg moom, ñu wax nga ne non gëñ naa ko, dañ lay wax demal nga kafaara gi sa ngëñ la ci woor 3 fan, wala lexal 10 miskin mbaa woddu leen mbaa goreel kuñ moom te dem defi loola, ndax loolu moo gën. Moom la alquran ne wala tajcalullaha urdatan li aymaanikum An tabarru wa tattaqu wa tuslihu bayna annaasi wallahu samiun alim. Demal nga seeti ko ca suratu Baqara aaya 224, boo demee da nga ko ci fekk. Kon ku gëñati ne nangam duma ko def te def gaa gën, gëñati ne nangam dootuma ko wax te wax gaa gën, gëñati ne diw duma ko mayati te fekk may gaa gën, demal nga kafaara sa ngëñ li rekk te nga dem jokki kooka. Loolu la yonent bi jàngale. Yàlla kenn du ko jël def ko muy baaraas sa digganteeg def loo xam ne lu baax la. Gisoo Abubakar mi ba mu ko waxee dañ ne ko demal nga kafaara sa ngëñ li te dem defi loola, ndax def kee gën 100,000 yoon. Kon nag bul jël ngëñ gi rek def ko muy baaraas ca wàllu woowa. Moo tax kon loolu la Alquran jàngale, moo gën 100,000 yoon. Boo demee ci riwaaya boo xam ne imaam Ahmad indi na ko, dafa ne: wallahi li an yalijja ahadukum bi yaminihi fi ahlihi athama lahu inda Allah min an yu'tiya kafaratahu allati iftarada Allahu alayhi. Kon nag nañ bàyyi loola bu baax a baax a baax. Yonent bi ne: man xalafa ala yaminin fa raa xayraha xayran minha falyukaffir an yaminihi wala yafal alladi huwa xayrun. Képp ku gëñ ne du ma def nangam te def gaa gën, baxal, demal nga kafaara gi te dem defi li nga xam ne moom nga waxoon ne duma ko def gannaaw bi nga kafaaraaxee. Waaye tamit ku gëñ ne damay mooy Yàlla tey, wallaahi jërul kafaara, bul mooy Yàlla nag. Waaye nga ne maa ko wax di gëñ naa ne tey foog ma sàcc, gëñ naa ne tey faw ma fecc, gëñ naa ne tey faw ma naan sàngara. Ñi wax nga ne gëñ naa ko, déedéet, jërul naan te jërul kafaara dara. Yooyu kon nañ ko bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Yàlla kenn du ko gëñal ci ak moy. Yonent bi dafa daan wax ne: laa nizra wala yamina fi ma laa yamliku ibnu aadama, wala fi masiyatillah, wala fi qatiati ruxumin. Wa man xalafa ala yaminin fa raa xayraha xayran minha falyadaaha wal yati allati huwa xayrun, fa in taraka fa inna tarkaha kafaratuha. Yonent bi nee na duñ gëñ nit, doomu aadama warul nisar ci lu moomut. Nisar naa jël ñaa maanaam fasu waa ji saraxe ko ci yoonu Yàlla, jëru ko, comme xamoo ko kay bu ko nisar. Nit du nisar lu nekk ci loxol jàmbur. Mu ne tamit kenn warta gëñ ci loo xam ne nekkul ci say loxo, loo moomut. Mu teg ca tamit ne kenn bu mu gëñ ci ak moy, bu kenn gëñ ci dagg bokk, ku gëñ loo xamee ne nii tabaarakallaahu bàyyi ko moo gën maanaam def ga. Xalaa kulli xaal baxi gi nga ko baxi rek kafaara la. Nga ne topp Yàlla moo gën mooy ko. Yooyu yëpp boo ne danaa gëñ naa sàcc, gëñ naa njaalo, gëñ naa fen, gëñ naa def nangam, danaa ko gëñ, ba ko rek, ba gi nga ko ba rek maanaam taxaw na taxawaayu kafaara ga. Kon nag ngëñ yaa ngoog, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ngëñ nag mën nañ koo setti. Tey boo ne woon danaa dem marché, billaahi dinaa dem marché, boo ne insha allahu, même boo demul marché dara waru ca, setti nga ko, ndax da fekk nag mu jokkaloo. Boo ne billaahi tey du ma dem marché, insha allahu, boo demul tamit dara waru ca, parce que wax nga insha allahu. Insha allahu mooy liy fecc ngëñ. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Moo tax nit ki dafa war a taamul làmmiñam insha allah. Insha allah daal lu baax a baax la, yonentu yi fonkoon nañ ko lool. Ba gis nga ko daan nañ ko def sax ngir tabarruk, danañ togg ci dara ngir def ko, waaye bu ñu waxee rek ñu ne insha allahu. Yonentu Yàlla Ismaila keroog ba ko baayam ne ko inni ara fil manaami inni asbahuka fanzur maza tara, lu mu wax? Qaala ya abati if'al ma tu'maru satajiduni insha allahu min as-sabirin. Yonentu Yàlla Muusa keroog ba mu waree ànd ak Xadir, war a nekk ab taalibeem, Xadir di sëriñam, di ko jàngal mbir moo xam ne duhut lu ñuy jàng ci téere yi, dafa ne ko satajiduni insha allahu sabiran wala asi laka amran. Kon nag nañ tàmmal suñ làmmeñ yi wax insha allahu, loolu lu xam a xam solo la. Nañ bàyyi tamit di gën ci suñ yonantu yi, nañ bàyyi di gën ci suñ sëriñ yi. Léegi nag da ngay fekk ko xërërëri taxaw naan man lu ma la gëñal ci Seexu Tijaan dëgg la, foo ko teg? Ah, kon ndeke loo gën ci Yàlla moo nekk ay kàcc. Kon Seexu Tijaan nga gën a fonk ci maanaam Yàlla. Kii taxaw di wane ne moom tamit ku xir la ci sëriñam, lu ma la gëñal ci Sëriñ Tuubaa rekk dëgg la. Ah, kon da ngaa bëgg a wax ne loo gën ci Yàlla nag moom duwul dëgg, foo ko teg? Kii taxaw ne man lu ma la gëñal ci maam Xalifa dëgg la.
Yooyu yëpp ay baati bokkaale kese la, nañ ko bàyyi, dañ koo miin, nañ ko bàyyi. Kuy gëñ, gëñal ci Yàlla, bu jeexee nga noppi. Bu ñu gëñ ci benn yonantu, bu ñu gëñ ci benn sëriñ, bu ñu gëñ ci benn malaaka, bu ñu gëñ ci benn jàkka, bu ñu gëñ ci benn jumaa, bu ñu gëñ tamit ci benn place. Wallaahi, Yàlla dong moo xeeyoo tabaarakallaahu ñuy gëñ ci moom, nañ ci bàyyi xel. Boo gëñee nag, Yàlla dogal la nga gëñoon nga tañu defoo ko, demal nga kafaara ji. Waxoon naa la kafaara ga, Alquran wax na ko: fa kafaaratuhu itaamu ashrati masakina min awsati ma tutcimuuna ahlikumu aw kiswatuhumu aw taxriiru raqaba. Imaamu Qurtubi yu boo demee ca tafsiram ba dafa ne utal loo xam ne dana doy miskin bi, lu ko mën a regg rek, nga wut 10 miskin, kenn ku ci nekk nga reggal ko ca bis ba. Su boobaa boo leen joxee loo rek doy na. Itaxaam la Alquran wax. Itaxaam nag li gën mooy nga togg ñam wa ba mu ñor, nga jox ko ko mu lekk. Boobaa gën a wér, moo gën a wér ci yow mi mënta woor bi ngay lele ci koor gi. Itaxaam la Yàlla wax: wa ala alladina yutiqunahu fidyatu taami miskin, taamu miskin. Kon fidyatun taamu miskinin. Su boobaa nag kon taam la wax, mu taam bi maanaa itaam. Kon nga togg ko ba mel na mu war a mel, nga wut 10 miskin jox leen ñi lekk ba suur. Loolu moo gën a wér ci yaxab Alquran. Loolu imaamu Qaradawi wax ci ngay yëkkati kenn ku ci nekk di ko jox mudd boo xam ne moo koy suur, mu dem di door a seet lañ cay def ak yooya. Déedéet, toggal ba mu ñor rek nga jox leen, loolaa gën. Bu fekkee ne nag ci imaamu Malik moom dafa ne itaam mooy nga yëkkati benn mudd rek ci 10 miskin yi, kenn ku nekk nga jox ko mudd, su fekkee yaa nga ca Madinatul Munawwara ak yu mel noona. Loolu tamit la imaamu Saafi yu wax. Suleymaan ibnu Yasaar mu ne fekkoon naa nit ña buñ daan joxe ci kafaara ak ngëñ, dañ daan joxe mudd ci dugub, mudd bu ndaw bi lañ daan joxe. Ibnu Omar loolu la wax. Loolu mooy waxi Ibnu Abbas, loolu mooy waxu Sayd ibnu Thabit, loolu mooy wax Ata ibnu Abi Rabaax. Su ko defee nag Ibnu Qasum loolu la wax. Kon bu fekkee ne itaam bi mënoo ko togg ñam wa ba mu gën, nga jox leen ñi lekk ba suur, waay waay wutal mudd rek ci dugub mbaa ci mboq mbaa ci ceeb nga jox leen ko. Loolu Abu Hanifa mu ne mën nañ koo génne ci pepp bu ñu tuddee burru, bu tuuti lay doon, nga génne ci nisfu saa. Buy tàndarma wala shair, mën ngaa yëkkati saa nga jox ko muy xandaar ba. Loolu mooy xadiisu Abdullahi ibnu Thalabata ba, mu ne yonentu bi taxaw na di ñu xutba ak ñun, mu digal ñu ci saraxe yi, mu maanaam lu ñu tuddee muuram koor, benn saa ci tàndarma, benn saa wala benn saa ci shair ci bopp bu ne, wala benn saa ci burru. Su ko defee nag loolu la Sufyaan jàpp ibnu Suuriya, Sufyaanu Suuri loolu la wax, Ibnul Mubaarak loolu la wax. Loolu lañ solo tamit jëlee ko ci Ali ak Omar ak Ibnu Omar ak Aïcha. Saïd ibnul Musayyab tamit loolu la wax. Mboolem fuqaawu Iraq yi tamit loolu lañ gëm. Ñu ne yonent bi kafaaraahee na ci saa ci tàndarma, digal nit ñi tamit ngi def loola. Ku ko xamul nga joxe genn wàll saa ci burru, ci li gën a diggu doomu ci loo xam ne yéen a ngi koy lekk. Kon boo demee ci imaamu Qurtubi, moom dafa ne su fekkee da nga leen a añal 10 miskiine nga reeral leen rek doy na. Waxoon naa la démb ne la suñu réew mii rek la añ ak reer ndékki xew, waaye Makka foofa añ rek nga ñu def ak reer. Li fi yonent bi nekk yëpp ndékki mosta am, saxaabaam yi ndékki mosta am. Moo tax ñi bëgg su fekkee da nga leen di jox ñi lekk, da nga leen di war a añal reeral leen 10 miskin ya. Kon nag boo toggee tabaarakallaahu ceeb bu doy, xoo leen ñi añ ba suur, bu ngoon jotee nga togg ab soos, xoo leen ñi lekk ba suur, doy na. Moo tax Malik dafa ne in gadda ashrata masakina wa ashaahum ajsaahu. Saafi yi moom d'accordut ci loolu, dafa ne moom boo leen lexalee wenn yoon du doy, li annahum yaxtalifuuna fil akli, walakin yu'ta kullu miskinin wala yu'ti kulla miskinin muddan. Saafi yu dafa ne nit ñi seen lekk xemuñ. Xam na ci nit ñoo xam ne mën nañoo lekk lu ëpp mudd, xam na ci ñoo xam ne mënuñoo lekk sax genn wàllaate mudd. Moo tax boo leen tegalee ñam wi ñu lekk te seen lekk ya yemuñ rek, Kee mën naa xëppale, kii mën naa mànkile. Kon nattal mudd ba nam war a toll rek nga jox leen ko. Loolu la imaamu Saafi yu gëm. Waaye lañ jëlee ci Ali ibnu Abi Talib, moom tamit d'accord lexal leen, yëkkati rek ñam wa jox leen. Tabaarakallaahu, wenn yoon ñi nga xañal leen rek mbaa nga reeral leen rek. Ali mu ne loolu nanguwut ko, waaye far force nga boole ñaar yi, da ngay boole xañal leen ak reeral leen, muy nekk ñaari yoon lekk. Xanaa su boobaa nag ku lekk ñaari yoon lu mu néew néew nag dana mat mudd. Bu xëppee mudd nag moom, wax dëgg Yàlla, loolu sarax la rek la ca tegu. Xasan al Basri yu mu ne su fekkoon ne tey da nga leen a joxoon ñam, da nga leen a joxoon kon mburu boo xam ne dafa ànd ak yàpp, xam naa dañ ko sandis, wala mburu bi ñu def cee lu mel ni beurre wala chocolat bi, ba tey tamit baax na. Ibnu Sirin ak Jaabir ak Ibnu Saydin ak Ibnu Makhul, ñoom ñëpp d'accord nañ loolu, ñu jëlee ko ca Anas Ibnu Malik. Kon daal dama laa bëgg a wax ne lexal gi daal, bu la neexee nga yëkkati kenn ku ne mudd jox ko ko, wàccoog ñoom. Bu la neexee nga togg añ bu baax, woo 10 miskin yi lekk ba suur. Bu ngoon jotee nga jàllal bi ko toggaat reer, xooxaat 10 miskin yooya nga xooxoon ñi lekkaat ba suur mu jeex. Waaye ña nga xooxoon ngay xooxaat nag, ña ko lekkoon ñoo koy lekkaat, muy 10 miskin yi. Loolu boo ko defee baax na. Bu loolu mënul nekk, nga natt kenn ku nekk yëkkati mudd jox ko. Bu loolu lépp mënta ne, nga xooleen góor ña, nga so xotti leen ay xaftaan yoo xam ne mën naa julli, yaatu na, jot na, fatt na. Waaye góor ña nga wutal leen ay camisole yu ànd ak i musóor, nga xam ne dana muur seen yaram wa ba mu des xar-xaram ba ak ca ténq ya. Su boobaa loolu tamit baax na. Loolu lépp yaa ngi ci fa kafaaratu itaamu ashrati masakina ja ba tey boobu la. Nangu na maanaam lexal leen, nangu na jox leen mudd kenn ku ne dem, nangu na woddu leen. Bu la neexee tamit mën nga leen a nga goreel kuñ moom jamono ja nga koy wax, wala nga xoor 3 fan. Boo ko toftalee baax na, boo ko teqalee tamit baax na. Ñooñu nag itaam bi nga jox ko faqiir wala miskin. Buñ ne faqiir, coow laa diggante moom miskin, coow lu bari la ci borom xam-xam ya wax. Xam na ñoo xam dañ ne ñoom ñaar ñëpp benn lañ. Ñu ne déedéet, bu ñu doon benn Yàlla du wax innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masaakin. Waaye tamit su fekkoon ne benn lañ, Yàlla du wax ne aw miskinan za matrabatin. Waaye tamit su fekkoon ne benn lañ tamit, tabaarakallaahu, Yàlla du nekk di wax ne fa itaamu ashrati masakina. Waaye li kon tamit du wax ne aw itaamun fi yawmi zi masghabatin yatiman za maqrabatin, door wax aw miskinan za matraba. Du li kon tamit du wax ne lil fuqaraa llaziina uhsiru fi sabilillah laa yastatii'uuna darban fil ardi yaxsibuhumul jaahilu aghniyaa mina ta'affufi ta'rifuhum bi siimaahum laa yas'aluuna annaasa ilhaafan. Kon daal diggante faqiir ak miskin rek boo ko doon teqale rek ëpp na émission. Ñii dañoo jàpp ne faqiir mooy koo xam ne am na waaye lam am doyu ko. Ku sa fere ëpp sa am am rek miskin nga. Malik nee na ko amul loo dundee ren ba déwén, mën a fay sa jàngi doom, mën a jënd ordonnance ya, mën a jënd seen koddaay rek, faqiir nga, mën nañ laa jox miskin, mën nañ laa jox asaka. Miskin nag ñu ne mooy koo xam ne bu yalwaanu rek du dund. Ñu ne ah kay si miskin kay nag, ñu ne déedéet, du loolu. Miskin kay mooy koo xam ne xam na dara, mën na dara. Amma safinatu fa kaana li masaakiina ya'maluuna fil bahri, ñooñu amoon nañ gaal di ca liggéey, lu tax Yàlla tuddee leen miskin kon? Wallaahi boo duggee ca mbir mooma doo ca génn. Coow lu bari la ci diggante mufassiruna ya, waaye lu jamono am daal miskin a ngoog ak faqiir, koo ko ca jox baax na. Su yooyu yëpp xamut, bu la neexee nga lexal, gannaaw lexal gi bu la neexee nga xoor 3 fan wala nga goreel ku ñu moom, yii yëpp boo ci def rekk baax na. Kon ngëñ a ngoog ak la ca xaju, ngëñ a ngoog ak lépp loo xam ne nii xaju na ca, nañ ko baxi, nañuy gëñ ci Yàlla te baxi gëñ ci lu dul Yàlla. Moom nag moog li ñu tuddee nizar sorewuñu. Li ñuy kafaaraayee ngëñ ci borom bu tañoo, noonu la ñuy kafaaraayee nizar. Nizar nag mooy waral ci sa bopp lu la warutoon. Léeg-léeg nga aj ko ci Yàlla, bu Yàlla defalee ma nangam ma def nangam. Maa ngi nii di def examen, waaye waat naa ci Yàlla ne nisar naa ne man daal su ma Yàlla mayee ma at mi rek kon danaa xoor 10 fan. Kon da ngaa wax ne bu la Yàlla mayee bac bi ngay ut da nga xoor 10 fan, kon da nga ne bu ma Yàlla defalee ma def ko. Ku naye koy def nag. Wala nga nisar ne Diw de dafa feebar, sama mbokk la, waaye bu wéroon rek, maanaam bu ko Yàlla wéralee rek, man danaa xoor weer. Kon booba tamit war nga ne bu Yàlla defee nangam. Wala nga ne sama mbokk nangam dafa tukki, bu ñib si woon ci jàmm rek, man danaa xoor nangam ci ay fan. Wala nga toog sax dara warul, nga ne man nisar naa julli ca Baytul Maqdis wala ca Masjidul Haram wala ca Masjidul Nabawi, yaa ko jokkal sa bopp. Wala nga ne diw maa ngi koy topp sama bor bi, wala moom de am na lu wax dana ma ko dimbale, su ma si jotoon rek danaa def nangam. Kon nisar ay xaaj la yu bëree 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 bëri bëri. Wala nga nisar ne nisar naa xoor weer wu ne 3 fan, wala nisar naa alxames gi jot mbaa altine gi jot ma xoor. Yooyu yëpp boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu bi. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.